Mais dem de loo wax ci le 6 bi ñooy ni seen àll référé de.
Waaw, mais le 6 bi affaire lay doon. Dina jox kàppu mag moyen.
Directeur yi. Ah, dañu ñëw sax ñu seen àll di ko waxtaanee.
Mais en tout cas le 6 bi moom petit soo bëggee dégg dëgg moom.
Dina métti de.
Mooy xam kan laa yërëm.
Kay ca arène nationale. Mooy ko waaw, contrat yaay di le 6 bi, macha Allah, CNG jox nañu contrat ya gars yi le 6 mars incha Allah. Jërëjëf sama gars yi, ñooy ni biir Seras di ko waxtaanee noonu ñoo lekk yàpp waxtaanee le 6 mars incha Allah ah.
Aja mbër gaa yaa ngi ci dara de kii Serigne Bamba.
Waaw, xalaat ñàkk.
Lu leer nga wax de. La ilaha illallah.
Ragaluñ.
Cey Yàlla.
Dara.
Ay Zarko, ana say mbokk?
Boo bëggee ñu xeex. Boo bëggee ñu bëre. Boo bëggee ñu jaayante Yaay choisir.
Barki Serigne Bamba. Zarko, est-ce que am nay mbokk?
Lu la ci gënal rek.
Zarko amul ay mbokk de. Aja mbër gaa yaa ngi ci dara de kii Serigne Bamba.
Waaw, xalaat ñàkk.
Lu leer nga wax de. La ilaha illallah.
Ragaluñ.
Cey Yàlla.
Dara.
Ay Zarko, ana say mbokk?
Boo bëggee ñu xeex. Boo bëggee ñu bëre. Boo bëggee ñu jaayante Yaay choisir.
Barki Serigne Bamba. Zarko, est-ce que am nay mbokk?
Lu la ci gënal rek.
Zarko amul ay mbokk de.
Alboury, li nga nekk nii soo jógee, barki Serigne Bamba, ma bàyyi la àdduna ak àllaxira.
Mbaa. Alboury, nga ni sa maam dafa dem waalo bënn ndox ba xaw ma teen ba di kii.
Jolof.
Te su ko neexoon, waaw, nga ni.
Da ngay jël, da nga yóbbu dëggantaan di ko.
Nga ni lan?
Waaw, kañ may invité ñu
Kañ nga bëgg?
Waaw.
Alboury, li nga nekk nii soo jógee, barki Serigne Bamba, ma bàyyi la àdduna ak àllaxira.
Nga ni sa Mbaa.
Wala mu nokk la ba mu
Alboury, nga ni sa maam dafa dem waalo bënn ndox ba xaw ma teen ba di kii.
Jolof.
Te su ko neexoon, waaw, nga ni.
Da ngay jël, da nga yóbbu dëggantaan di ko.
Nga ni lan?
Waaw, kañ may invité ñu Barki Seydina Muhammad.
Kañ nga bëgg? Nga ni sa maam bu ko neexoon la muy def lan? Ay soo juróom ak ay lan?
Alboury Ndiaye, barki Seydina Muhammad. Ba Jolof maree naan.
Waaw, moo bënn teen.
Moo bënn teen. Waa Jolof di seen naan.
Sénégal.
Ba réew mi yëpp naan. Te barki sëñ Maam bu ko neexoon def ko paan juróom.
Alboury, li nga nekk nii soo jógee, barki Serigne Bamba, ma bàyyi la àdduna ak àllaxira.
Nga ni sa Mbaa.
Wala mu nokk la ba mu
Alboury, nga ni sa maam dafa dem waalo bënn ndox ba xaw ma teen ba di kii.
Jolof.
Te su ko neexoon, waaw, nga ni.
Da ngay jël, da nga yóbbu dëggantaan di ko.
Nga ni lan?
Waaw, kañ may invité ñu
Kañ nga bëgg?
Waaw.
Alboury, li nga nekk nii soo jógee, barki Serigne Bamba, ma bàyyi la àdduna ak àllaxira.
Nga ni sa Mbaa.
Wala mu nokk la ba mu
Alboury, nga ni sa maam dafa dem waalo bënn ndox ba xaw ma teen ba di kii.
Jolof.
Te su ko neexoon, waaw, nga ni.
Da ngay jël, da nga yóbbu dëggantaan di ko.
Nga ni lan?
Waaw, kañ may invité ñu Barki Seydina Muhammad.
Kañ nga bëgg? Nga ni sa maam bu ko neexoon la muy def lan? Ay soo juróom ak ay lan?
Alboury Ndiaye, barki Seydina Muhammad. Ba Jolof maree naan.
Waaw, moo bënn teen.
Moo bënn teen. Waa Jolof di seen naan.
Sénégal.
Ba réew mi yëpp naan. Te barki sëñ Maam bu ko neexoon def ko paan juróom.
Moo dugal courant, moo dugal ndox, moo dugal tali, moo dugal